Kontaan bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV, comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal lamb ak li ci biir. Nee naa la avant la, pendant et après, dañ koy topp jox ñi nga xam te ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel ci Lutte Sénégal TV. Nee naa la le 23 juillet, début à la fin dañ koy topp, ndax ku ne xam ne démb la woon foofee ci arène nationale diggante Ahmed Deme ak Diam Terry. Waaye kii di Diam Terry am ndam ci kaw Ahmed Deme, di ko féliciter encore moom Diam Terry, di encourager adversaire muy Ahmed Deme. Démb tamit bi lamb jeexee, topp nañ Ahmed Deme ba ci këram. Dégg ngeen kàddu yi nga xam te ne bi wax na ko ak ni mu préparé combat bi ak li ko ci arrivé lépp. Tey nag maa ngi fi nga xam te mooy Kayar, seet si tamit le grand champion muy Diam Terry. Dina ma wax tamit naka la préparé combat digganteem ak Ahmed Deme. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre. Jam, maa ngi lay nuyu de la siyaar, ñu dugg ci waxtaan.
Waaw, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci yoon bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Jandeer gépp, di nuyu waa Kayar gépp, di nuyu waa Touba gépp ak waa Mbakol gépp, di nuyu waa Mbakol, waaw.
Ci mbaxa Mbakol.
Ci mbaxa Mbakol, waaw.
Fa nga dëkk yow?
Maa ngi dëkk Mbir naa Sala dëkk.
Jam, nekk sama mbokk nga de.
Mbir naa Sala dëkk de, fa laa juddoo, waaw. Kon tax te xam nga ñu koy wax tund Mbakol. Moo tax ma naan maa ngi nuyu waa Mbakol gi yëpp. Boo dee Mbakol rek, maanaam nuyu nga waa Kajoor gi yëpp, bàyyi woo kenn. Moo tax ma ne maa ngi nuyu waa Mbakol, di nuyu waa Touba bu baax a baax a baax, waa Daaru Karim, waa Sam Madiana, képp kuy bëggee. Waaw, fa la sama kër yaay nekk, fa la dëkk. Maa ngi leen ziar bu baax a baax, di leen bëggewaat bu baax a baax, di leen wax gis nañ taxawaay bi, gis nañ ñaani. Di nuyu waa Salikania, waa Bamba Dinga, waa Manda Douane, di leen bëggewaat bu baax a baax. Su ma waxee Manda Douane rek, ñoom xam nañ Manda Douane. Waaw, maa leen ziar bu baax a baax. Di nuyu waa Kayar gi nekk, waa kër Dundoy, waa Mbour Géej, di nuyu sama staff bi yëpp nag, encadrement bi yëpp, ku ci mel ni ay ñoom Papa Diop Sos, ay ñoom Saliou Ndiaye, ñoom Ali Diallo, ñoom Kosa Mbacke, ñoom Baye Mari Tall, Moussa Diakhaté, Baye Sarr, yaa may de staff bi, ñoom ñaandooy danoo sonn ci combat bi, barke Sëñ Touba. Te ñun xoolal, defalu leen dara de, mais ku dee ba dañ lay woo foo toll, foo toll rek di leen nemmee ko, surtout nag Papa Diop. Waaw, suñu benn gars bi nag Papa Diop, maanaam équipe moom amu ci mbër. Képp comme combat yaay mbërëm, comme combat rek yaay mbërëm. Waaw, parce que écurie Kayar, école de Kayar moom moo ko ñor, so di sonn ci ñun, di woo ay nit sax, maanaam di lijjanti xaalis duñu ko jox, barke Seydina Mohamed. Kon kooku ñun mënuñu koo fay. Li ñu ko may fay mooy gën a góorgóorlu, gën a yokkaat jom, gën a takkaat jaaj yi, di bëgg gaa yëpp daal.
Le 23 juillet fekkoon naa la foofee ca Mbour ngay préparé ci salle bi, nga doon liggéey lu metti di wàcc sa diggante ak Ahmed Deme. Ginnaaw bi nga ci génnee démb, combat bi bi nga ko jëlee, wàccaay bi metti woon na, yàgg woon na wala?
Wàccaay bi dafay yàgg, yàgg na trop, métti na trop, parce que yaakaar naa ay 6 mois la. Waaw, feebar nga ci, wér nga ci, entraînement nga ba jàpp, tooy nga ci, fatigué nga, lu ne nga daj nga ko ci, am ci ay blessures yu métti nag, yu méttee méttee métti, barke Seydina Mohamed, yu méttee métti. Man du ma tricher, man bi mooy première fois ma bëre di tudd blessure bi ma dal. Waaw, sama carrière, parce que man li mu nekkoon ci man dama ko wax, comme nii mbëri nekk bëree pare ñàkk naan ay damaa gaañu woon nangam, ma nekkuma ci. Barke Yàlla, bu ma fekkoon ma tey maa ñàkk làmb ji, blessure bi ma yor sax du ma ko tudd, surtout nag bi ma gañ. Waaw, surtout nag bi ma gañee. Waaw, mais li ma dal man bari na mbëri mu dal bëre duñ bëre.
Li la dal, kañ la la dal ak fan la la dalee ak nu mu la arrivé?
Dans 3 mois. Waaw, première semaine bi ma contact, deuxième semaine bi, troisième semaine bi ma commencé jàpp ci contact laa blessé. Problème sidit la woon. Waaw, ma daj ci lu nekk nag. Tabaski bi si suba sa damaa jóge waat Mbuur dem faju ji, damaa jóge waat Kayar fii dem faju ji. Billaay wallaahi, tabaski bi suba sa damaa ñëw julli si tabaski bi suba sa, mu liwaat oto fii, mu du fay sa wër moo ma yóbbu fi ma yóbboon, xam na man xam naa télé laay waxee, dem faju ji. Te ba kere bi may dem ay gañ laa nekk si oto ba kere mi àgg. Waaw, dem faju ji Mbuur. Waaw, nga xam ne kon loolu métti na.
Tey jël Ahmed Deme, préparation bi amoon na changement par rapport ak yeneen adversaires yi wala?
Non, préparation bi ma si bëggoon sax aw ma ko dëgg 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 dëgg. Combat bi, entraînement bi ma ci bëggoon indi sax indi ma ko dëgg dëgg, ndax contact bi ma war a contact doyul, boxe bi ma war a boxe doyul, ndax loo gis loolu ay tànk moo koy def. Te boo demee ba say tànk mënutul taxaw moom, yaakaar naa yu bari bari doo ko def. Ma dem naa mujj gi, man coach yi ma yor di ma entraîné da ma amatoo droit di contact yi ne contact yi, parce que problème sidit nga yor. Te combat bi ki promoteur bi ko tëgg, sa promoteur la, lu mën di xew sewel bis bi, loolu moo tax.
Mais tey blessure bi tey, est-ce que du comme mbër nekk ci préparation rek, mystique yeeg yooyu noonu xawul tëddee tànk yi?
Mais amoon na ci moom commencement bi. Amoon na ci, waaw. Mais nag dañ ci teel a jóg. Après mu des nag blessure muscle bi, waaw. Boobu nag ñu ngi ci, ndax bala ñu ñëwaat ci làmb moom dinañ mel ni daan mel daal. Ba bu ñu ñëwee li ñu sentir bëre ko dañ koy bëree, dañ am risque bëre ko. Parce que man ñi ma xam ñëpp dana li ma xam ci jëli ji bëre. Kon su ma demee bay taxaw nangatuma jëli ji bëre rek, yaa quelque chose.
Waaw, parce que démb am na lu ñu xaw a jaaxal tuuti si Jam Thierry ni mu bëre ak Ahmed Deme démb.
Jàppante bi la, mënu ma woon bëre. Barke Serigne Touba, mënu Wallaay mënu woon bëre, xeex laa ko indiloon démb.
laaw rek.
Dama ko bëggoon dóomu daanu démb de. Barke Serigne Bassirou Mbacke. Barke Serigne Bassirou Mbacke, li ma koy dàq yëpp dama ko bëgg a dab doo ko mu daanu.
Waaw, parce que benn instant gis nañ nga dóor ko sax mu xaw a tërëf.
Dama koy dàq ba dab ko nii pour dab ko encadré ko pour dóor ko mu daanu laa bëggoon. Barke Serigne Touba. Parce que xam naa sama tànk li ma war a bëre dëgg-dëgg mënu ma ko cee bëre.
Mais gis nañ tamit ci biir contact bi, ci biir taxaw léewtoo bi, dañuy gis tànk Ahmed Deme dafa la jege trop, mais jëloo ko.
Mënumaa sëgg ndax ay rein mooy sëgg ak ay genou. Man bu ma defee benn action bu jëm suuf du ma jóg.
Te boo sëggee yow comme yow yaa Féete suuf.
Du ma jóg. Waaw, du ma jóg.
Mën na métti yow.
Mën na métti ci man. Mais bu tànk yi baaxee rek, man ñi mën a entraînement, xam naa ni may entraînement, bu tànk yi baaxee rek amul benn blessure. Fu ma gis tànk du ma ko, fu ma gis tànk du ma gis jimbox.
Tey li am ni comme démb ni mu jeexee par décision arbitre, mës nga am sa combat mu jeexee noonu wala?
Non, c'est la première fois, dëgg Yàlla. C'est la première fois ma amee victoire par décision arbitre. Mais day sant Yàlla parce que mënoon naa demee neneen. Ama dem jaam la bu wut si woon, ma ne jaam bu wut si woon, Yàlla ànd ak man. Xëy na du sama kattan, du sama man-man. Sant Yàlla rek, di ko encouragé waat, xam ne jàmbaar la, def na li war a def lépp, Yàlla moo ànd ak man.
Ni mu jeexee lu la bett la wala loo doon sóor la wala?
Fooguma ko woon loolu, wax man foogoon naa ne wax dëgg Yàlla comme signature ba dañuy le retour des gladiateurs, n'est-ce pas? Loolu la waxoon.
Mu ne combat bi bu neexee ci moom la, bu naqaree ci moom, ndax mooy diriger.
Signature ba ma ne ko woon du ma mbër moo xam ni da ngay ñëw ba biir géew di ko diriger, def li la neex. Du ma genre mbër yooyu, n'est-ce pas? Loolu laa ko waxoon. Ne ko woon nag bu ñu bëree ba pare di nga dem TikTok. Yow di la dugal TikTok, dinañ la vaar, n'est-ce pas? Loolu laa ko waxoon. Yaakaar naa loolu am na.
Ah, dañ ko vaar ni kon.
Ah.
Kon li ma waxoon defu ko woon.
Yow nga woote gladiateur ba pare mel ni sept place.
Di arrière.
Ah, léegi lu ko du ko vaar.
Ah, mais nag moom tamit démb ne ma dafa blessé de. Parce que bi muy ñëwee jël ci ko ci kër gi ci guddi gi, wan na ma loxo bi, baaraam bi ni mu mel.
Ahmed Deme champion la, def na fi lu ne bu mu xajamal. Man li ma dal bu ko daloon du bëre. Barki Serigne Saliou Mbacke du bëre. Billaay wallaay taalaay, li ma indi ci làmb man, li ma dal dans 3 mois su ko daloon du bëre. Barki Serigne Saliou Mbacke tele laay wax. Billaay wallaay taalaay, sama jom mu ci làmb ji. Barki alxuraanu karim.
Ahmed Deme neex na bëre wala neex na bëre?
Billaay wallaay taalaay, bu ma wéroon duñ taxawaalu. Xam nga nee na moom démb mënu ma koon daan. Barki alxuraanu karim, bu ma indi woon plein jamteer bi bu ñëwoon contre jat li, bu ñëwoon contre Ahmed Deme du ma fa yàgg. Billaay wallaay du doy. Parce que risque li ma koy teg du ko attan. Wallaay du ko fa xaar.
Démb de gars yi ñu doon xaar, wax dëgg Yàlla am na loo xam sa gis.
Li ma la xam naa ko baax. Bu ma wéroon contre jat li, li ma wéree plein dara dalu ma. Kon Ahmed Deme bu ma ko indi woon du ko fa xaar.
Mais nag gars yi, li jaaxal mbëri mooy que suñ bëree buñ amul wël bi gàng rek ni dama blessé wala lii wala laa. Te yow nga ñëw ci làmb, yow non, yow mi laay wax sax, yow nga ñëw ci làmb bàkko ba mu neex fecci nga ne da nga blessé.
Xam nga mën nga bàkku def lépp pour woo supporter leen maa ngi nii, pour woon supporter leen maa ngi fi, def lépp li nga war a def, mais yow sa biir yow di nga xam ni amul la manqué. Mais nag doo woon supporter yi la yi nga indi saat am na loo manqué.
Sa carrière, combat bi di nga ko fàtte wala?
Non, combat bi moom non, billaay mënu ma ko fàtte wax dëgg Yàlla, ndax coono yi ma daj, blessure yi ma daj, mosuma daj ci làmb gaa, mosuma daj ci làmb. Yàgg gi da ci coono, fu ne gars yi dafa woo ngay wuj ay signature, fu nekk ngay dem di jóge Mbuur di luyee oto ba tas. Ah, ñàkk jàppale yi dafa métti, coono yi métti laa daj. Fekk nga ma Mbuur, fekk nga ma li ma gars yi doon teg. Yow jëm bopp bi nga xoolee xam nga kii daj na coono.
Loo yëkkati ba teg ma ñëw yëkkati, mais du ma ko sax.
Waaye wala daj na coono, te booba sax jour boobu sax daa fekk gaa yërëm ma ndax ko action yi ni muy gaawee. Mais naa la xamal ne combat ñu dañ ci daj ay coono parce que ñun duñu ay mbëri koñ, ay mbëri gox lan. Dem boo xoolee tund Jandeer ni mu jógee, ah, Jandeer jóg, da ngay xam ni ñun caaxaan waratuñu ci làmb, te combat bu nu am nag day gën di métti, waaw.
Léegi tey ñu arrêté tuuti, carrière Jam Thierry def na ñaata combat?
Man maa ngi ci ay 22 victoire yaakaar naa. Waaw, 3 défaites xaw ma, waaw.
Léegi tey Jóge nga ci Ahmed Deme, naam, par décision arbitre bi la jeexe, mais ndam nag noo ko amee baax na. Tey ëllëgu Jam Thierry fan la jëm?
Jam Thierry moom amatul fi si làmb, amatul luy prouvé. Ay naan day may kii loxo, mënu ma jeexal samay morom, wax dëgg Yàlla. Te Ahmed Dem pour de grand la bokkoon, champion la bokk. Ahmed Dem du mbër mu ndaw. Léegi de ku daan Ahmed Dem fa ñan nga war a bëre? Man mënu ma am combat, mënutuma am combat bi yomb. Képp ku koy newoon naa du nekk ko fi pare pour bëre benn booy. Ay Moussa Ndoye ñu ngi fi, bëre wuñu. Ay Amaneex ñu ngi fi, bëre wuñu. Ay Yékini Senior ñu ngi fi, bëre wuñu. Ay Lac Rose ñu ngi fi, bëre wuñu. Ay Garga Mbossé ñu ngi fi, bëre wuñu.
Mais Garga moom bàyyi na bëre.
Waaw, mais ñi ma war a bëre ñooñu la.
Mais foofu dafa metti de.
Man damaa wax lu yomb.
Mais jam nag, est-ce que li nga indi Ahmed Deme démb di nga dugg ci loo boobu di bëre ak ñoom ci lu mel noonu?
Ahmed Dem démb bi ñu ko laajee lu mu la wax ci Jam Thierry bi mu dalee teeg man, lu mu la wax, lu mu yëg doole.
Waaw, nee na sant na ne am nga doole.
Waaw, kon jeex na. Ahmed Dem champion la, ndaanaan la.
Non, ndaanaan la, bërekat la.
Làmb ni mu bëree ak man démb mos ko bëree ci làmb. Ahmed Dem ku ko seetaan mos a bëre di arrière.
Mais nag nee na combat bi da ko bëree ak ay difficulté, ay jafe-jafe yu méttee méttee.
Jafe-jafe yooyu si làmb la bokk rek. Mbër bëri na fee jafe-jafe daan. Mbër bëri na fi jafe-jafe ba pare doo xam ne kii am amee jafe-jafe. Mais dama bëgg a xamal ne bëre Jam Thierry moo neexul. Neexul de. Wallaay du caaxaan, du ay man waxuma waxi média de. Neexul de. Parce que gars yi liñ ci yaakaar amu ci. Gars yi dañuy yaakaar ni ñoo lëpp ginnaaw, ñoo lëppi mbokk. Ëpp ñu may mbokk. Ëpp ñu may mbokk de, damay làmb de. Ba pare dañuy yaakaar ni ñoo dàq xeex. Ku ma ci dàq xeex mëpp la fit. Waaw, billaay wallaay. Ku ma ci dàq xeexit mëpp la fit. Te bëre moom tiituma ko, ndax dama yëg bëre. Loo nar a def xam naa ko.
Waaw, xar jëppen bi nga defoon jaddi la xaw ma, kenn du ko fàtte.
Loo nar a def xam naa ko ci bëre. Xanaa kay lu ma neexul. Waaw, man damaa tarbiwu làmb. Kon man amul mu ci kenn. Xam nga lu may ñàkk, lu may ragal ci làmb, ma ñëw ma ñëw parewu ma. Waaw, mais su ma entraîné pare rek, mbokk yi jóg, jëndeer jóg, amul lu may ragal.
Mais nag fi nga tàmm dafa diis. Modou Anta, non, Moussa Ndoye, Lac Rose, ama neex.
Barke Serigne Touba, ñoom laay bëree wala ma bàyyi làmb. Billaay wallaay, ñoom laay bëree wala ma bàyyi làmb. Déggoo wax bi de, ñoom laay bëree wala ma bàyyi làmb. Nekkuma fi di bëree benn booy.
Moussa Ndoye lébu la de.
Maag Ahmed Dem dañu woon 100% lébu la. Ahmed Dem génn ci par 100% léegi maay lébu pur bi. Waaw, léegi Moussa Ndoye nañu waat ñu def 100% lébu rek.
Ama neex tamit lébu la de.
Dama leen di daan ñoom ñëpp.
Lac Rose tamit lébu la.
Dama leen di daan. Pour wax ji gën a neex, dama leen di daan ñoom ñëpp. Dama leen di daan, waxuma la, dama leen di daan de.
Kon tey promoteur bu bëgg sa combat, bu joxewul ñetti ñooñu, kon yow doo bëre.
Billaay du ma ci jël kenn, du ma ci jéggi kenn kay. Ñooñu kay dañuy fa force.
Ah, ñoom ñett ñu ngi lay xool.
Mënuñu ko bañ, gars yi bàyyi leen seen toilette gi ngeen nekk ndam. Kon kooku benn mbëru Jandeer mënu koo fay. Xanaa koy di ko ñaanal Yàlla rek, maanaam lépp li mu bëgg ci làmb, Yàlla may ko ci lu kawe jortam. Parce que man wax dëgg Yàlla du sama promoteur, sama mag la. Ndax ba muy ànd ak man du làmb. Laay bi muy dugg ci làmb man la àndal dem Dakar. Maa jóge fi ànd woon dem Dakar, ñu dox lépp. Kon kooku sama yëf la. Même man su même bu tëggee làmb nii, su ma warul bëri damay dem bokk ci staff bi, déggoo wax bi de. Surtout combat mu daan tak Alioune Seye, ci encadrement làmb ji laay bokk, ñiy defar ci laay bokk. Man label boobu sama label la.
Sot la bokk.
Waaw, ci laa bokk. Kon ñooñu kooku dama ko ñaanal rek, maanaam mu yokk yokk ba yokk. Waaw.
Tey ñu ngi xaar nga bëre waatal Diender Production.
Non, waaw, Diender Production moom sama promoteur la. Sama promoteur gars yi moom ñu ngi wax moom, mais nag comme laay wax dëgg Yàlla, sama gaañ la, sama lépp la, moom du ma gën a gore. Déedéet. Maa ngi koy déglu daal. Waaw.
Léegi tey ban message ngay lancé li nga xam te man daf ma metti, dëgguma Diender mais daf ma metti. Tey ngeen nekk ay mbër te gox bi mënut a am salle musculation ba ngeen génne di ko jéggaane feneen.
Ñëpp la gën a métti, ñëpp la métti. Képp kuy mbër dëkk Diender métti na la. Parce que ñun ñëpp ku ci am combat, ñii Dakar la ñuy nekk. Ku ci bëgg ndam laa wax de, ñii Dakar la ñuy nekk, ñii Mbuur, ñii génn dem Mauritanie, ñii dem Gambie, fu ne nit làqu ji fa pour am doole ngir la ñàkk musculation. Métti na ñëpp. Fu ne jooy nañ ko fa nag. Ba Moussa maire joxuñu fi ab terrain, mais terrain kese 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 taxul salle am. Doyul de. Parce que terrain mooy li gën a yomb ci salle. Bala ngay fondement bay tabax ba muy jóg, ba weñ yi di ñëw, bagage di jóge ci conteneur bi di ñëw, loolu rek beneen affaire la. Kon na ci gars yi gën a jàpp. Ñun de lu nu manqué ci làmb bu ñu ko amee, wallaay amul mbër bu ñuy tiit.
Am ngeen espace bu ñu ko def?
Waaye Am naa salle bu nga salle terrain wa waaw.
Ginnaaw gars yi nangutu ñëw nag, man dinaa xool bonne volontaire yi nga xam te ñu ngi biir Ndakaaru Njaay, ñëw investir fii pour def musculation, mbëri gis seen bopp.
Terrain baa ngi si man, kayit yaa ngi ci man, terrain kayit yi valable la. Moussa moo ko joxoon école de Kayar Mor Mbaye pour musculation. Mi ngi ci man, ci kaw tali bi la nekk, ci wàllu ODCAV fële. Moo tali bi 0 mètre dara doxu seen diggante. Foofu noonu Issa toll nii boo ko jaay nii 8 millions bëggoo ko ci. Kon foofu du caaxaan fi mu nekkee. Kon nag ñun moom ñu ngi daal talal loxo yi ñëpp, waaw.
Am na solo. Kon bonne volonté ñu ngi teewlu Kandji Production, keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ñu ngi teewlu bu baax a baax a baax. Boo amee kàddu yooyu tàggatoo, lan lay doon?
Waaw, santaat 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 waa Jandeer rek bu baax a baax a baax. Tey di sant mara yi ma doon jàppale, mara yi ma doon jàppale, ku ci mel ni sëñ Fallou Mara, waaw.
Kon bu jàmm.
Waaw.
Mais gis naa man daal jam ceeri xaw ma qu'est-ce qu'il y a, gis naa fa Bambo la solution.
Waaw, sëñ Fallou Mara bu jàmm gën.
Waaw, ak sama waa ji nekk fële.
Combat bi da see jàpp bu baax, taxaw ci bu baax a baax a baax, wax ci lu leer nañ. Bambo la solution kenn du moom. Sëñ Mor moom waxatuma ko, sëñ Matar Jantal waxatuma ko. Ñooñu danoo taxaw ci combat bi, teg ci lu leer nañ. Làmb saway ñun dañuy làmb.
Ci samedi bi am na combat bu am arène nationale, sëñ Mor ñëw dëggal ni dimanche bi di ñëw jam cëri maa ko indi te mooy am ndam.
Aline Sey 2 la woon, Aline Sey Junior la woon ak Siteu bu Ngor. Mu daan Siteu bu Ngor ba pare ni maa ngi indi jam teeri dimanche. Wax na dëgg, yàgg nañ te li mu waxoon moo am. Kooku mooy làmb. Sëñ Mor, ah sëñ Fallou Mara, kenn du ñoom, ak Bambo la solution kenn du ñoom. Combat bi dañ cee taxaw pire, def ci leen war a def lépp. Waaw, nag di profité di nuyu sama sëriñ, sama lépp, muy Cheikh Ibrahima Ngom, sëñ Saliou, sama goro, sama lépp. Kooku mooy jinne jinne yi. Waaw, sama goro, kenn du moom, barke sëñ Touba. Laa mujj nii
Dugal na ci loxoom baax a baax.
Jam teeri du woon daanu de, barke Sëriñ Touba. Billaay wallaay tallaahi, lu leer nañ laay isaat te day gën di leer nag.
Day gën di leer.
Xam nga moo tax làmb xaas moo koy def, te lu mu gën di dem xaas gën a ñëw. Làmb xaas moo koy def, maa koy doog a xam, te lu mu gën di dem xaas gën di ñëw. Waaw, combat bi li ma def ci xaas mosuma def ci làmb, billaay wallaay tallaahi. Waaw, mais nag maa ngi préféré du nuyu waa diaspora bi yëpp, ku ci nekk, ku ci mel ni Moussa Sall, Mbisaan, Bool Jang, Birahim Ñaa, ñoom Paul, ñoom Ida Seck, ñoom Baye, ñoom kii, ñoom Ida, ñoom Bàcci Diop, ñoom Ndiassi Ama, Elimane Faye, Braye Wade, Moudou Mbacke, ñëpp dañ leen di bëgg. Combat bi dañ cey jàpp, ñoom dañ cey jàpp bu baax a baax a baax, yëkkati seen xaalis def ci combat bi. Ba démb rek bool mu mujj yëkkati xaalis di fay oto yi ma kii, barke alxuraan, billaay walaay taalaahi. Ñooñu amu seen fay. Xam nga, képp ku ne ci diaspora bi di jàppale Jam Teere rek, maa lay béggee bu baax, même sa tur mu ko tuddul. Xam nga ne damaa ñoom Ibrahima Boxaaba, Ibrahima Samb, ah ñoom Matar bu Caay, comment dañ cee jàpp. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax, di sant Bas Ndoy bu baax, monsieur le maire Gaas, ah Issa.
Mais Gaas dafa ma war a may terrain mu dëkk fii Jandeer.
Kooku yow mooy kooku mooy xam nga laabir. Kooku mooy laabir. Xanaa mu ñàkk koo xam, mais bu ko déggee def ko.
Sa loxo.
Déggoo xam mu ñàkk koo xam, bu ko déggee def ko. Li ma la wax ne dama ko lu leer laa lay wax. Xanaa lu ko nit waxul, mais du bañal kenn dara. Barke Serigne Touba. Di sant Issa bu baax a baax, di santaat Gaas bu baax, di ko santaat bu baax, parce que lamb démb jëm jàpp na ci bu baax a baax. Moo jël kaar yi fay bee yi. Gaas ñaari kaar la jël, 30 kaar yaakaar naa, 30 42 places la jël, barke Seydina Mohamed, ak ay Dacia ba pare fay bee yi booy ñëwee gratuit, barke alxuraan. Kon kooku mu ñu dañ koy sant bu baax, di ko gërëm.
Kon kooku mi ngi taxawu gox bi ak doomu gox bi.
Waaw, di sant sama papa bu baax ak sama yaay ak maire yi ne sama koñ bi, muy jeggi di maire yi di jànk ji ñëpp nga xam ne bu amee combat dañuy bàyyi lépp ne sama toog yi, sama la groupement yi ñoo jagal lépp. Di leen santaat bu baax, di leen ñaanal Yàlla yokkute ak gudd fan ak wér bu baax a baax a baax. Di masawaat supporter yëpp, muy sama supporter, di supporter Caatu Falang, Sët Falang, di supporter Feu Rouge, di supporter Saakees bu Kër Malal, parce que ñun ñëpp benn nan. Di ñaanal Yàlla Tony mi war a bëri dimanche, Yàlla may ko ndam sedd guy.
Ndam sedd guy, di ñaan Yàlla ambulance, Yàlla may ko ndam. Parce que ñun ñoom la fi desee. Ñun dañoo bëgg a jël làmb indi ko Jandeer. Ñun loo leen imposé instant bi ñu toll nii. Bëriwul pour nii nii lee de. Ku ci am commencé su makka lañ ci teg pour mu am ndam, waaw.
Bëgg naa ci yow.
Kontaan naa ci yow baax a baax a baax.
Sitwen binanu dondi me njomana